Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Te dama gis sama grand yi toog di wax ci conférence de presse bi ba ñenn ñi taal l'impression dañuy jooy. Pour le cas Fulbert Sambou Didier Badji, Fulbert Sambou Didier Badji, Ibrahima Diallo sama élément, sama reporter, sama journaliste, booy li si Limamou Laye, jaajëf waay. Ndeysaan, Didier Badji ñëwoon naa defal leen si benn live ba ne leen 26 minutes la deewam durée, que le 13 minutes et quelque la deewam durée. Dernier kii bi mooy Fulbert bi muy génn ci piscine bi, tëdd, boy bi wax ak moom, mu këdd ko, mu dagg tànk bi. Li ma répété woon samay live mun naa ko répété waat, ragaluma. Te kooru Fulbert Sambou duñ ko mos a gis. Procureur, joxeel certificat d'exhumation. Corps boobu ngeen gisoon, corps Raymond Sambou la. Raymond bi ma joxe woon tuuram ne leen moom moo feeñee Ndar, ñu andil leen ko ne Fulbert Sambou la. Je signe, je persiste, moom la ba tey. Raymond lu ñu suul, kenn suurul Fulbert. Tey nag waxtu wax day neex, wax des fois bu jotee dafay neex, ndeysaan, bu jotee day neex, ndax affaire bi coup bi ñi ci bokk bëri. Fulbert Sambou Didier Badji ñi ci bokk bëri. Des fois wax bu jotee day neex ñu wax ko. Didier Badji yoonam nekk si woon, non, du moins Fulbert yoonam nekk si woon. Fulbert militaire la. Seen affaire ñàkk fayda yi ñu def yëpp pour ne non suñ ko këfee foog ñu këf kii, c'est pas sérieux. Te ñu ko def, c'est clair de ñañ ñoo fi nekkoon temps yooyu. Lan moo tax forces armées defuñu si woon enquête? Ak lan moo tax Ismaïla Madior Fall génn démb wax? La jeunesse, xam ngeen ne depuis le 10 passé, ok, xam ngeen ne depuis le 10 passé enquête yi commencé na sur le dossier Fulbert Sambou Didier Badji. Maa xam ngeen ne woo nañu ñu bëri enquête leen, ñu bëri commencé nañ leen enquête moment bi sur le cas Fulbert Sambou Didier Badji, ba seen famille ñu ngi leen di woo di leen enquête. Pour vous dire la vérité, moo tax Ismaïla Madior Fall génn ne lapsus, c'est archi faux, c'est archi faux. Les enquêtes ont débuté depuis. Loolu moom lu ma leer laa si wax. Chef, jarul nga may bind message de. Man moom nee naa leen moom kaw Fulbert Sambou Didier Badji waru leen woon nangu gars yi def tey conférence de presse. Yéen waroon nga leen yëgal ne enquête bi commencé na ba convoqué ngeen tel tel tel, mais tey il a fallu que ñu conférence de presse pour ngeen xam ne enquête bi commencé na. Léegi nag enquête bi commencé na, ça fait plus de kañ la Ousmane Sonko waxoon fële? Est-ce que du le 9, le 10 la enquête bi commencé, xaw ma le 11 ci la ñu commencé. Pour l'instant convoqué nañ une vingtaine de personnes sur le cas Fulbert Sambou Didier Badji, mais man sur le cas Fulbert laay des, ndax Fulbert yoonam nekku si. Waa Ale Kasa sigil ndigaale, ndax fa la doon nekk chaque dimanche, wax ñoom grand Fallou Bodian, ñoom ñëpp ñoom ñooy nekk. 18 une bi soo xoolee bi Guida Diallo décédé, moo dëkk Géejawaay. Yeneen grand yi ñoom Boni la, ñoom Boni te mu dëkk Géejawaay amu ñoom grand Sarr, ñoom grand Soubérou Jaxate, grand yëpp ay article lañ, ay grand Laurent certes way, mais bii pas dañ leen tooñ. Te yow monsieur le ministre Jean Baptiste, yow t'as le dossier sur ta table. Xam nga lu ma jaaxal ni monsieur le ministre, enquête bu ngay mëne ni jaru ko woon. Yaa ngi dossier bi sur la table. Amoon na ñu toog télé ne Pape Alé Niang moo ko def, noo wool ñoom Pape Alé Niang teg sur la table pour accélérer dossier bi. Wa ila bu enquête bi yéexee, Jérôme Bandiaky, Jérôme sera exécuté d'ici peu de temps, à prendre ou à laisser. Parce que bi ñuy gars yi di doon ñëw fii Ziguinchor pour jaale si jabaru Fulbert, maa xam nga ne Jérôme Bandiaky moo leen toppoon sniper, topp leen ak ay oto, topp grand yi ñoom Boni, ñoom Lamine Sarr, topp leen depuis Dakar ba Ziguinchor quoi, di nganda ngandalu pour xam lu ñu doon wut si Ziguinchor. Su ma fa fekkoon, xam nga ñaari wàll yëpp yaa bokk, damay xaar ba ngeen di dellu. Yow Jérôme, roquette laa lay dugal.
Barke Serigne Fallou, entre Tobor Ziguinchor, su ma fa fekkoon, entre Tobor Ziguinchor laa lay dugal roquette, je t'élimine d'office. Yow monsieur le ministre de l'Intérieur nag, dama lay wax de, grand yi nii, boo leen woowul général Moussa Fall, général Sène, Bat Arti, Birame Dieye moom mu nekk seen ginnaaw, ngeen koy tagg chaque jour. Birame Dieye, aide de camp président de la République, Bat Arti la nekkoon noo fa la Fulbert bokk noo. Laaj leen Birame Dieye ñan ñoo rey, laaj leen Birame Dieye ñoom nu ñu def ñoom ba Moussa Fall ubbil leen bunt yi ñu jege si. Laaj leen Père Philippe Dia. Tey bëgguma la woon tudd, mais affaire Fulbert Sambou moom, yéen armée, pour lan waxu leen ci tey moom? Tey yéen armée lay condamné, yéen nos supérieurs. Yow Cheikh Wade ak Adama Gueye, yéen lay condamné. Lan moo tax waxu leen ci? Xaalis moo gën bakkenu seen doom militaire, alal. Man xam naa général boo xam Moussa Fall 2 milliards la ko ci dóor, bu bokk bat artillerie la de. Ñoom ñoo nekk léegi fële Yaraax. Affaire Didier Badji, Fulbert Sambou bi dafa jël ay yeneen tournure yoo xam mënu leen ko comprendre. Mama yi damay gis ñu nekk ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye, mais déedéet, na enquête bi approfondie. Tous les militaires yoo xam ne ñoo doon ay supérieur am dañu war a daanu. C'est comme ça que fonctionne l'armée: si quelqu'un râle, tout le monde paie. Bu enquête bi pare woon, yow ministre de l'Intérieur, normalement kon le colonel Birame Dieye mii peinture loolu ñu bat arti marron beige, moom lu muy wit si ginnaaw Diomaye Faye. Mais Fulbert Sambou, mais ñoom ñoo ko rey. Mais Fulbert Sambou munoo ko jël te jëloo Moussa Fall, munul nekk, munul nekk de. Te Fulbert biñ koy rey, yow monsieur le ministre, yow yaa nekkoon général des corps d'armée, de la gendarmerie, yow. Te pourtant da nga seetaan ñoom colonel Meng, Moussa Fall diligenté jiital ñoom ñii dem kër Madiambal Diagne. Tey Madiambal Diagne toj na kër gi, toj na lépp. Waa léegi ana chef d'état-major armée de terre bi nekkoon Dakar ak chefu DMS bi? Direction ressources militaires, yéen ana ngeen? Bi booy bi deewee, lan moo tax? Bi Fulbert deewee, lan moo tax yéen ñëpp aju? Ku ne dañ fi menacé rek ma génn saaga sa ndey. Militaire gradé bu fi génne dañu menacé, ma génn saaga sa ndey, ndax xam naa ñaata somme moo génn pour que l'armée ferme sa gueule. Su may wax di rafetal ni ñëpp nooyal ñu naay seen, ndax du ma mos a wax lépp ci àdduna, du mos a am, ndax je vérifie tout. Mais kaaw Fulbert Sambou, Didier Badji moom, ça me concerne directement. Jël ngeen téléphone Fulbert, ñu bëri nga woo leen téléphone, jël benn grand bu ñu naan Boni, takkal ko ko nag, ne ko yow la, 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 yow la. Boni du su woon dara, man maay double moom. Vous n'avez rien compris, vous n'avez absolument rien, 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 rien compris. Grand 18 yooyu ngeen jëloon jàppe leen, yow classe 2001 nga ne yow da ngay rey grand yi di sóob ñëw tegal leen. Billahi, monsieur le ministre Jérôme Bandiaky, jël ko tëj ko, c'est pour sa protection, ndax sénégalais la, booy Casamance la. Gars yi dañ koy wàccee, xam naa lu ma lay wax. Jérôme Bandiaky, on va l'éliminer, dañ koy wàccee, jël ko tëj ko, bul si tardel. Colonel Adama Gueye, jël ko na wàcc. Abdou Meng na wàcc. Moussa Fall na wàcc. Ismaïla Madior Fall nag, démb wax naa kilifa gu mag ne ko bu leen yeboo fexe leen teel a génn réew mi, ndax enquête bi démarré na. Moment réew mi yëgaguñ ko, wante bàyyi ñu explosé deal bi, ce qui fait que ñëpp. Ismaïla Madior Fall, xam ngeen lan moo ko taxoon def enquête? Pour yëgal sénégalais yi ne enquête bi démarré na. Moo tax ñu bëri dinañu rëcc, c'est ça qui m'a fait mal. Ñu bëri dinañ échappé. Moment yi nag dañu waroon convoqué ndoon ñëpp, ñu bëri ñu interdire leen génn dëkk bi ba pare doog a yeggali enquête bi. Mais là là là, non, c'est mort, parce que Jérôme, il n'était pas le seul. Gars yi ñaari pick-up yi weex la ñu yoroon, ki ñu dugal pare rey ko ci barigo lañ ko def sotti. Fulbert Sambou, la même chose, on a fait disparaître son corps.
Feeñul. Je signe, je persiste. Na procureur def certificat d'exhumation. Yéen nag, soit enquête bi du fi jengee de. Waa Bat Arti moom dañoo takk jusqu'au cou, ndax xam nañu deal bépp nu mu demee te mosuñu wax. Kon enquête bi sax ba gars yi du fi demee nii de, parce que am na ñu amoon fitu taxaw jiiñ ko Ousmane Sonko. Nay leer, am na ñu amoon fitu taxaw jiiñ ko Sonko, ñoom Barthélemy ak ñoom ñëpp Sonko lañ ko collé motif. Nay leer, nay leer rek. Te généraux yi nekk fi di nganda nganda lu colonel yi di rëy rëy lu, ñoom ñëpp ñu ngi fi woon, mais personne n'avait ouvert sa gueule. Kon ñu nit dañuy am droit wax. Man je m'en fous ci ku président di fal ak ku mu dul fal. Ñoom ñoo xam fu ñu complotee, ñoom ñoo xam li ñu waxtaan ba jël ñoo xam dañ leen doon saaga daaw, dañ ñu doon saaga ndey ñun daaw, wa ñu ne ñoo leen gën, ñu fal leen. Ñoom ñoo xam fu ñuy complotee. Comme politique Sénégal ci complot lañ ko bëgg a lal. Man du ma bokk ci ay complot négatif, bokkuma ci yooyu négatif. Sonko du ma jox lu may wax, Pape Alé du ma jox lu may wax négatif, Maître Clédor du ma jox lu may wax négatif. Man li may wax maa koy sentir négatif. Ñi du ma jox lu may wax négatif, nekkuma genre boobu, bokkuma ci genre laay fër yooyu négatif. Je dis ce que je pense, ce que je sens. Boo yëpp a ngi kaas noo fal na tel commissaire, commissaire des nervis, jël ay nervis ba si biir, gars yi naan ma ay tëpp la. Commissaire Ndour di doomu Bokar Yàgg, gars yi jëlaat ko fal. Gars yi système systémique bokkul. Ñun changement système la ñu waxoon, ñu ñëw ba ci nguur gi tegal ñu changement systémique. Ah, ni ñu déglu rek ak dégloo, comme ñoom d'accord nañ ne réalité état am na rek, c'est l'essentiel. Fal yi ñuy fal nag du dara. Li ma leen waxoon rek, rango ñu baadoo la mooy siim cerek buur. Te ci politique lañ nekk. Politicien oto bu paan la, boo ko poussé bu xasee tàkk, bu la ne merci rek, c'est parce qu'il est reconnaissant, c'est un bon politicien, c'est un grand politicien. Mais s'il est un politicien moderne, day dem yoonam bàyyi la ginnaaw. Je signe, je persiste. Kenn du ma wax loolu lu ma xamul. La jeunesse yaa ngeen may woo di déquincer, di déquincer wé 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 wé. Colonel, xam man lan moo tax mënatuma wax ci nomination yi? Colonel Birame bii nii, soldats yi bëri moo leen suuxlu, dóor leen, ñu libéré leen. Ndax lan? Ay patriote lañ. Ci ñi gën a bon bat arti la nekk. Moo tax bi mu ñëwee fii France, ma ne leen man Bassirou Diomaye Faye du ànd ak samay ennemis, les ennemis de la nation, les ennemis de Ousmane Sonko, ñoo xam ne bu dem mu doon tey ñu rey Sonko, may ñëw man di taxaw di leen nuyu. Man c'est bassesse laa, nekkuma ci. Man doo ma saaga ndey démb, tey may ñëw di la mbokkoo. Aw ma jot boobu. J'ai pas ça, je ne suis pas dans la politique hypocrite bu Sénégal di mener. Je ne suis pas un hypocrite. Bokkuma seen genre politique bi na rafet, kii moo mën doxal, kii mënul doxal. Ah, kii moo mën doxal, kii mënul doxal. Kon boo nga kon bi ngeen ko xamee, kon loo leen doon def, kon lu Macky Sall def ñu ne baaxul. Bi ngeen xamee ne APR am na lu baax, lan moo tax loo leen toogoon ci politique, loo leen opposé wu ne Macky Sall baaxul? Te tey damay gis yenn journalistes yoo xam ne bu amee opposant yoo xam ne dañuy def comme Sonko, ma gis yenn journalistes yuy fatt kaw plateau. Gars yi, respectez-vous la presse, respectez-vous. Gars yi dañu am droit wax li ñu yëg. Abdou Karim dafa am droit wax li mu yëg et il va dire ce qu'il sent. Kooku ndeyee kenn mun ci dara, bàyyee kenn mun ci dara. Jolof lañ nekk fal, dañuy wax moomu leen ñu, moomu leen ñu. C'est parce que Sonko dafa def dara, ñëpp ci d'accord, ñëpp si war d'accord négatif. Faa ñun bokkuñu Pastef, doxew ñu ci ay affaire partisanerie politique. Ça c'est de la foutaise. Man doxew ma noonu Fall, je m'en fous ci seen parti. Li ngeen di def ni xale yi lay metti, mais si man c'est de l'idiotie, ndax yéen a ko commencé. Non, utopie lay mujjee, ndax xam nga lan yéenay mujjee bëgg a dàq nii, ñu ne leen c'est politique, wala ngeen yéex a jàpp gars yi, koo leen bëgg a jàpp, ça sera politique, parce que fa leen jëm ak yéen, parce que yéen a ko politiser ba pare. Sonko ko politiser ba mu saf sap. Kon tam moment yi nay leer de, def ngeen 100 jours. Gars yi foog ñu dégg li ñu déggal Macky Sall, li ñuy genn wàll gi déggalaguñ ñu ko. Damay gis saaga ndey journalistes yi di fat, hypocrite qu'ils sont. Mais keneen amul droit gis ne 100 jours yi. Waay waay waay, booy Sonko ni mu démarré de plateau yeeg fépp, dañuy bëgg ne benn wax la ñuy wax. Saa waay, loolu du fi amee.
Kooku moom j'y veillerai personnellement. Mënul am Sénégal, mënut a ne bàyyi kenn moom fi, ndaye kenn moom fi. Abdou Karim Gueye daa am droit wax, beneen journaliste Boy Birane Ndour daa am droit wax. Munu leen wax ba gars yi du ñu joxe seen opinion, munu leen, munul nekk. Te lu waa Pastef def, ñu ne waaw, gongo gongo négatif. Réew mi dootul doxee noonu, wax nañ leen ko. Adduna moo doxeetul noonu, di doxee comme ay mbaam xuux, doxee ñu noonu négatif. Ku bëgg a nekk mbaam xuux nag, dama lekk lu la neex, ñun duñu lekk lu ñu neex. Ku fi def lu deful dañ koy wax, muy Sonko, muy Diomaye, muy opposant ak ñëpp a ci yem. Ku fi def lu fi defuwul moom fii dañ koy wax, parce que tam duñu yor suñu bopp yi pour xalaat, ñu ne ñu doo leen xalaat. C'est trop facile, mun ta nekk Sénégal. Foog gars yi wax, foog gars yi wax, surtout yéen la jeunesse, yéen laay exhorter loolu. Yéen la jeunesse, la jeunesse, dee leen am toujours autocritique, bàyyi leen nangu manipulation de masse. Gis nga, bu dara xewee ci réew, yéen la jeunesse, dama leen di ñaan balaa ngeen di defati vidéo. Lan moo tax commentaire, yéen la jeunesse, kenn du leen jàngal thèse, dooga leen jàngal antithèse? Pour lan ngay démarrer par la négation? Antithèse mooy laa ga ngay démarrer bi la Yàlla naan laa ilaaha illallah. On démarre toujours par la négation. Bàyyi leen di jël dara rek, yéen la jeunesse, commencé yuuxu, saaga, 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 saaga ñëpp. De ku saaga ku nekk amoo loo fay teg. Mais yow la jeunesse, balaa ngeen di saagati, def leen antithèse. Ne leen waaw, Sonko wax na léegi, xaaral balaa maa def vidéo déglu. Bougane wax na rek, bul génn saaga, déedéet. Thierno Bocoum wax na, bul génn saaga, déedéet. Déglu Thierno Bocoum, Bougane li ñu wax, nga ne waaw d'accord rek, nga déglu réponse Ousmane Sonko. Boo dégloo réponse Ousmane Sonko, da nga naan ah, kon lii mooy argument. Nga ne waaw, yow it nga ñëw argumenté. Tant que yaa ngeen di saaga Bougane, tant que yaa ngeen di saaga Thierno Bocoum, da ngeen di yokk doole, ndax ku leen jéppi ñoom lay jàpp, ku leen jéppi ku ne ñoom lay jàpp. Koo saaga waayam mu jéppi la, jàpp waayam. Moo commencé dal Pastef si TikTok beeg fépp. Pour dem ci divers ba, Fulbert Sambou Didier Badji bi tey dem leen ci mosal nii rek jàll, parce que maax Idi dinañ ci jël édition spéciale, ma andi leen détail par détail rey ba nu ñu ko reyee, général seen fu mu gaare woon, gardien bi ñu ko signalé woon Kër Madiambal Diagne, un certain monsieur Dieng, il a disparu. Fàtte naa boobu gardien bi, il a disparu. Un certain Dieng bu ñu filmé loon, man moo ma filmé loon boog pick-up yeeg yëpp, Dieng la sant, il a disparu. Dieng mënatum ko am fenn. Wër naa ko Nicaragua, wër naa ko ci géej, wër naa ko. Tey rek maa ngi ko doon wax sama grand yi nekk 18, nee naa la ne gardien bi ñu doon jox affaire yi, il a disparu. Te kooku moom mooy élément clé bu essentiel bi. Kooku bi mu disparaître la Madiambal Diagne toj këram. Gars yi ñu ngi enquête depuis le 10, xaw ma le 11, gars yi ngi enquête, enquête Fulbert bi démarré na. Te Ismaïla Madior Fall loolu la bëggoon wax dem, mais amul fitu wax ko. Ku bokk yaa xam, ku bokkul yaa xam. Ñun laay ñaan li xew ci TikTok bi, l'indiscipline, la bétologie est mouride. Sénégal, indiscipline bi c'est mouride. Dëgg moo ma sonal, l'indiscipline c'est mouride. Dem leen TikTok, murit yi ngay fekk de murit. Ah, yaay saaga kii, damay def noonu. Eh, fii ku la woo téléphone nga ne ko yaa saaga sëñ Bass Abdou Khadre, saaga ko ndey, mais nga foog ndeyee sëñ Bass Abdou Khadre moo gën ndeyam. Moom day saaga yow sa ndey, day fayu ba pare. Yow mii murit yaa tax moom mu saaga sëñ Bass Abdou Khadre ndeyam, saagaale yaa yaay yaayu sëñ Abdou Khadre. Yow mii murit yaa tax kooku dépassé loolu yëpp ba saag ko, parce que t'es indiscipliné. L'indiscipline est murit. Dem leen ci làmb jeeg fépp, koo fi gis ni yee di nganda ngandalu pantal tuba yëpp yëpp, li ñu lay wax Baay Faal la, murit la. Sëriñ bi, li ñu war a régler moo ëpp suñu yoon bi. Da ngay dugg TikTok, nga dajeeg ñeseen yi, nga dajeeg Clacton Hamilton, xaw ma, maa gis benn waay Hamilton te muy wax si Baay. Xoola moom maarifa ga muy waxtaanee, xoolal fa taalibe Baay Ñas yi di nekk ci TikTok bi. Dem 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 leen, dem leen ngeen xool, mais dem leen fu murit yi daje wala Baay Faal gi daje fa, ngeen déglu lu ñuy waxtaan. Sa niiwu ndey, sa neewu ndey, sa neewu baay, sa niiw. Ah, c'est ça le mouridisme, c'est ça le mouridisme. Te ñu ne cër kat lañ ñu yoree cër, ixsaan, rafetal ak xawma la nax lan. C'est ça le mouridisme. Su Madiambal Diagne xëyee wax léegi, Ñëpp xëy tifaare ko waat ay saaga ndey. C'est ça le mouridisme. Actuellement dans les réseaux, murid gi, ils font la honte du pays. C'est la honte du pays. Sincèrement, vous êtes la honte du pays. Waaw, moment yi moom murid gi dama leen xeeb. Waaw, seen mental li nekk ci bopp yi laa xeeb. Oh, c'est trop bas. Dama leen xeeb, dama leen xeeb ba mu ëpp. Amatu leen loo leen may wax moment bi, surtout muritu diaspora, c'est fini. Dama leen xeeb ba mu ëpp. Ni ngeen nekkee ci TikTok du noonu la murit war a nekkee. Yéen boo leen yokkul yoon bi, waru leen wàññi yoon bi. Mais c'est dommage nag, lambi golo ak lambe doome xaram bokkul. Lambe golo physique moo koy def, lambi doomeram nag làmmiñ moo koy def. Te c'est dommage que TikTok lambi doomeram a fa am, ay lambi doome xaram doo nga fa nekk. Lambi yoo xam seen geeñ ak baay daa yolom, moo tax lu leen neex wax. Da nga fay gis magum jëmb bu bee jaaw de, surtout jigéen yoo xam dañu vulgaire quoi, war a jur ay doom. Ngeen bugg Sénégal du am góor jigéen, du am paccal foroxal, du am wees weesal. Non, j'ai honte de ma société mouride. Sincèrement booy temps yi moom murid gi moom ça va quoi. Di leen xool sax TikTok, gis nga léegi damay ñëw rek passe. Bu ma gisee photo seen suba sax TikTok, je passe, soxlaatum ko déglu. Yéen ñi bëgg a noppalu ci saaga murid yi, noppalu leen, passe leen. Bàyyi naa leen ak seen morom, dam leen di bàyyi ak ñoom toos ak ñooñu, dam leen di bàyyi ak seen li ngeen foog ne mouridisme Sénégal la am 4 millions la, donc 5 millions disciples la. Ñàkk génn moo tax ngeen xam ne bés bu Sénégal autorisé woon taalibe Baye Niass yëpp dugg, mat nañ ñetti yoon population Sénégal, ndax ñu ngi 47 millions de disciples. Murid gi mataguñ loolu, te ñoo fi ëpp làmmiñ, gën a réew Sénégal. Yëfu dooméram boo xalaat ci internet bi, murid gaa koy def, saaga ndey bi, indiscipline bi, agression bi. Koo agressé si mbedd bi mun a sëñ Fallou. Kaso gi murid baa fa ëpp, baar yi murid baa fa ëpp, caga ji murid baa fa ëpp, franc-maçon yi murid yaa fa ëpp, góor jigéen yi murid yaa fa ëpp. Mais ñun, qu'est-ce qu'on est au juste? Je vois que léegi ñaari mouridisme moo am: murid bu nekk Touba ak mouvement mouridisme bi bokkul. Le mouride ak le mouvement mouridisme bokkul, c'est-à-dire le mouvement bayfalisme ak le mouvement mouride, c'est pas pareil. C'est ça que j'ai compris. Léegi mouride dafa am ñoo xam mouvement lañ ko def, mooy ñi nga xam ne boolewuñu kook jàpp, boolewuñu kook julli, boolewuñu kook benn warama, doon ay mouride, je suis d'accord. Ak ñi nga xam ne ay murid lañ topp ci mbinding sëñ Touba, bokkuñu, bokkuñu. Sëñ Touba moo ne bu la dëgg fekkee, même bu ñuy teg paaka sa baat, waxal dëgg bi. Même bu ñu lay rendi, waxal dëgg bi mu jàll. Sëñ Touba d'accordul fen buy defar moo gën dëgg bi yàq. Bi ñu ko waxee, da leen ne loolu amul, fen day yàq réew. Dëgg lu muy metti metti metti, waxal dëgg bi. Kon nag ngeen bugg ku jël, kenn du wax si ko sant Mbàkke te Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam chaque jour ñu yekk ko lu mel ni xeme, te tuflitu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fu mu tufli ba bàyyi moo gën Serigne Touba. Muhammad, gis nga fu mu tufli, tufli booboo gën sëñ Bamba, tufli bi moo gën sëñ Bamba, tufli booboo gën Mam Maodo, tufli bee gën Cheikh Maulana Baye Niass, tufli boobu. Waaye tufli bi sax dafa ëpp ba sëñ Bamba ne ko man xaddim laa, maanaam kuy ñëw di liggéey si di wàcc, damay ñëw di xëy di wàcc, ndax xajuma ci yow, ndax man li nga ma dépassé c'est trop. Léegi ñun nag murit nag ñu bëgg a taxaw ne ku gëmul sëñ Bamba. Dootuma wax si mouridisme, c'est fini. Tey laa si mujjee wax. Sëñ Moustapha Saliou ran naa ko compte démb, ne ko dégg nga yoon bi ni muy doxee léegi. Mu ne man sama waa kër ku ci doxee noonu ma dog sa baat. Ma ne ko yow xam naa la, wax ji jarul ñuy dem. Te ñiy saaga si internet bi amuñu sëriñ, mënuñu woo benn Mbàkke Mbàkke jot ko, mënuñu woo benn xalif jot ko. C'est ça qui me fait mal. Saagakat yi kat ñu ne ñooy défendre yoon bi, ñoom ñooy doome xaraama yoon bi, ñoom ñooy dëmm xaraamata njaay yoon bi. Yéen a yàq yoon bi, yéen a crispé yoon bi. Vous êtes les imbéciles du mouridisme. Il y a trop d'imbéciles dans le mouridisme. Madiambal Diagne avait raison. Touba, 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 wut lañ leen jàngal, wut bu ñaawee bu rafetee, wut leen am leen. C'est pas ça. Sëñ Touba wootewul loolu. Man dama jàng Masaalikul Jinaan, moo tax duma nangook mbokki bawol bawol yi, duma nangook ndeyu bawol bawol yi seen rythme, duma nangoox yéen seen rythme. Faal wut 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 wut. Xam nga yaa ngeen xas njaago yi, mbaam xuux yi ni ñuy lekkee. Demal Touba, noonu la bawol bawol yi di lekkantee seen biir comme ay mbaam. Ñëppay xëy di wut wut, ce qui fait que kenn dootul warmaal kenn. Murit foog ngeen respectante, moomu leen ñu.
Kenn bàyyee kenn dugaluma ci yoon bi, ndeyee kenn dugaluma ci yoon bi, kenn sur terre, kenn, personne ne m'a commandé, personne. Ku xamul nag xamoo, ngay tëj sa làmmiñ bi, nekk ci TikTok bi, nekk ci làmbi doome xaram ji di wax rek. Continuer leen seen làmbi doome ram jooju. Man du ma dugg ci làmbi doome ram. Man su lu may wax rek, foog nit jàngat si, jël ci leçon. Mais l'indiscipline et mouridisme mënuñu si dara. Madiambal Diagne avait raison bi mu naan Touba Touba. Madiambal Diagne avait parfaitement raison. Du civisme, du moral, du dara. Wut am point, wut am point, wut am point. Sëñ Touba de bu keroog yomal xiyam bu yëlboo, bés bu sëñ Bamba yëlboo, papa yi ñu bëri billahi. Masaalikul bi sëñ Bamba ne dugg nañ axru zaman, mooy mujjum jamono. Ku nekk di nga lekk léegi fàtte ko, ku nekk di nga wane say vice, say vice foog mu feeñ, ndax nit mënul ñàkk vice. Yéen murit basuma basuma mbare su ko non ko abidje iba fama la dia. Je remercie nag toutes les femmes. Ñu bëri woo nañ ma pour sama kii projet les jeunes filles mères yu ñu war financer, mais du weer bi lay commencer. Yéen ñëpp ñu bëggoon cotiser, ñëpp ñi ma woo si suuf, dégg ngeen bu baax li ma leen wax. Nee naa leen fin de mois juillet la, maanaam du weer bi, parce que weer bi xam nga ñu ngi def examen bac ak BFM, maanaam ñu ngi ci bac yi. Fin juillet bi laay commencé 25 000, ku nekk pare na benn fii, mais pas weer bi. Xam naa nag ñu bëri dañ may woo, foog ne ay dafa am lu may jaay wala damay gedd. Déedéet, geddu ma, jaayu ma. Man du pour man, pour ay jigéen la. Mais fin du mois bële laa ko prévoir, pas fin de mois bi. Ce qui fait que amul ay avancé ak yooyu daf may sonal après. Garder xaalis bi daf may sonal. Man heure bu jotee rek laa koy soxla, jël ko dugal ko, xale yi jël dem à la mairie. Bu dee aw ma 50 financement, bu ma amee 30 financement, reste bi dinaa ko jox monsieur Sonko, mu yóbbu ko ci maire bu bees bi, moom dina ko mottali jox ko fii par force. Ndax bu dee Sonko noonu lay doxalee, su suuf la lay jàppale, kenn du yëg, mais maire bi dina ko def par force.